Da ngaa sañse, yaa ngi gaañ.
Merci beaucoup.
Alors ñu ñëw un peu si li nga xamante ni moom moo di Music Raaya Award bi nga xamante ni vraiment bëri woon na ay kàngam.
Tout à fait.
Nga bokk si ñi nga xamante ni moo di sélection bi. D'abord, lan ngay wax si loolu?
Bon, juste di wax ne que dama si kontaan parce que honneur la ci man, comme ni ma ko waxee tout à l'heure. Xam nga, juste nga ñëw nekk xale, xam nga, ñëpp bëgg la, nga ñëw démarrer juste sa carrière solo, def sa premier single, autant pour moi, xam nga, ñu jël la, nominé la parmi juste de grands artistes. Donc honneur la daal, kontaan ci bu baax d'être là.
D'accord, single Yaa ngi gaañ, lan nga si jublu woon?
Bon, de base, xam nga, d'habitude, bon, da ngay ñëw nga war a way dara loo xam ne, parce que ñu bëri dañuy déglu way ñii pour fexeel seen xol, ñii pour déglu dara lu leen gën a delloo si seen yoon et tout, tu vois. Mais ñun en fait dañu essayer juste, xam nga, def yëfu xale comme niñ ko bëggee. Xam nga, gis ne que aussi affaire wu sañse dafa nekk carrément tendance, xalaat ne ñi dañ ko bëgg, si lañu xalaat ne pourquoi pas ñu def Yaa ngi gaañ, voilà.
Alors Mame Mbeugué, tey ñu fekk la si Music Raaya Award bi. Présélection bi méttoon na. Vraiment ngeen bëri woon. Bañ la convoqué na la tey da nga war a ñëw, lan la la def avant tout d'abord?
Bon, juste kontaan, j'étais vraiment contente bi ma yëgee affaire bi et tout, parce que vraiment, xam nga, man daan naa gis Raaya, donc ma daan seetaan, dama ko daan rêvé, c'est ça. Moo tax biñ ñëwee wax ma nomination direct, j'ai dit à ma mère ne ko ndekee loolu yàkkamti jarul dara, xam nga, ne ko àdduna jarul yàkkamti, loo xaar rek day ñëw. Ma ne ko ku ma waxoon ne que dinaa ñëw ren génne single ba ñu boole ma ci li nga xam ne dama daan seetaan di rêvé ne pourquoi pas ma bokk ci lii. Donc xam nga, kontaan, voilà, et si di fier sama bopp, parce que comme ni nga ko waxee, bëri woon nañ, présélection bi metti woon na. Donc su ma demee vraiment ba bokk parmi ñi ñu jël, kontaan et fier si man, di sant Yàlla bu baax.
Ñu gis ne dañ la dénominé, mu nekk ñu nominé la du moins, mu nekk source de motivation. Après cette cérémonie, lan lañ mën a xaar ci Mame Mbeugué?
Bon, après ça, juste encore, xam nga, continuer juste, xam nga, di avancer, xam nga, di bégal fans yi comme niñ ko bëggee, mais tamit aussi surtout si suñu jàng bi dañ ko bàyyi, xam nga, milieu professionnel, parce qu'on aspire vraiment à faire partie des cadres de ce pays. Donc voilà, ñun, comme niñ ko waxee, dañu nekk génération boo xam ne dañuy bëgg a indi nouvelle facette artiste yi, c'est-à-dire ñëw nekk en même temps artiste mais aussi di jàngale, am vie professionnelle. Lu mën a nekk la te incha Allah dinañ ci dox.
Mu nekk lu metti, muy nekk di jàng même tamit li nga xamante ne moom moo di vie wu musique. Naka nga koy boolee ñaar yi?
Bon, non, du metti parce que tàmm naa ko, parce que comme j'ai l'habitude de le dire, man bi may dugg seen Petit Gallé, j'étais en classe de sixième. Donc ba toog ak ñoom ba tey ji maa ngi deuxième année universitaire. Donc xam nga, bu ñu gisee maa ngi avancé, gis ne que n'empêche depuis lors brèche chaîne bi daggul, brèche bi tamit amul, xam nga, gis ne que maa ngi ko ne bu baax, ñu war a xam ne que Tata Ngoné surtout mu ngi jàpp bu baax si fi ñun tamit ñu ngi góorgóorlu pour bañ a may kenn lu ñu wax.
Si Petit Gallé la ñuy desandi, maanaam pour ngeen bañ a may nit ñi lu ñu wax, parce que tout le temps nit ñi dañuy wax ni que seen Petit Gallé dafa nekk gallé bu nga xamante ni si dafa yàq xale yi. Mame Mbeugué, lan lay wax si loolu?
Bon, juste comme li ñu leen tàmm di wax rek, xam nga rek li ñu naan, xam nga, jëf lu bëri, wax tuuti. Ins bi ñun ci loolu lañ toll et je pense que ñu ngi koy gis ndax ñu ngi avancé bu baax, xale yi ñu ngi génnee single yu toj, nit ñi di apprécier, te noonu lay continuer bu soobee Yàlla, incha Allah, toroxal seytaane comme niñ koy waxee.
Merci beaucoup, ñu ngi lay
Merci beaucoup.